Info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baol info.net, le portail du Baol.
Baol info.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen a ngi ci Bawol Info TV. Mbokk yi nag, xam ngeen ne Bougane Gueye Dany ak yenn ci membre coalition Sàmm Sa Kàddu, tey jii ci samedi ji dañu doon dem ci Bakel ngir xool ñi nga xam ne ñoo loru ci inondation yi, ci mbënn mi, ci dex gi nga xam ne moo dagg. Ñu jàpp Bougane, gendarmerie ko jàpp, dugal ko ci seen oto yi. Xam naa ne moom Bougane, liñ naan ko dangay sonko sonkolu, tey moom dina kontaan, xam naa ne, ndax comme jàppoon nañu Ousmane Sonko dugal ko ci auto gendarmerie rek, Bougane moom te ñu jàpp ko dugal ko ci auto gendarmerie, xam naa loolu du ñàkk Bougane dina ci kontaan, ndax ñëpp daan nañuy seetlu ne Bougane dafay sonko sonkolu. Léegi nag dafa am ñu bari ñoo xam ne ci ñi ànd ak Ousmane Sonko bi njëkkee woolu Bougane cybercriminalité, dafa am ñoo xam ne seen gis-gis mooy Bougane kenn waru ko woon a woolu, kenn waru ko woon a woolu. Am na ñoo xam ne loolu moo nekkoon seen gis-gis. Jàpp bi ñu jàpp Bougane tamit, am na ñenn ñoo xam ne seen gis-gis mooy Bougane kenn waru ko woon a arrêté, dañ ko waroon a bàyyi, ndax ñenn ñi dañoo jàpp ne Bougane fi mu ne nii ñoo ngi koy may buzz. Te Bougane, li ma gis man mooy ci provocation ci la Bougane Gueye Dany nekk. Xaw ma nag lu xew, mais Bougane dafa mel ni dafa rakkaaju, dafa mel ni daal dafa bëgg ku ko jàpp. Moom Bougane ci provocation la nekk. Waaye keroog dégg naa El Malick nee na leen ak lu ngeen mën di def di ngeen dem élection moom. Léegi nag Bougane lan lay chercher? Lan la Bougane di wër? Popularité lay wër, wala dafa bëgg a gën a fës ci opposition bi, wala lan? Ndax li ma jaaxal mooy Bougane moom ñàkkuñu koo waxtaane, waaye amul poids politique. Bu ngeen seetloo Bougane, même ci nguurug Macky Sall gi, Bougane dañ ko doon waxtaane lu bëree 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 bëri ci média yi, ndax Bougane comme moom dafa nekk ci média, am média, di def ay conférence de presse, Bougane naturellement homme politique la boo xam ne liñ koy tudd bëri na, waaye yokkulu ko dayo politique am. Ndax Bougane yor na organe de presse boo xam ne liñ ko say tudd bëri na. Bougane li muy nekk ay à la une bëri na, waaw. Waaye ba léegi maanaam Bougane dafa des lu bëree bëree bëri ci lu jëm ci wàllum popularité. Léegi nag Bougane lii muy def nii ba kañ? Ndax day def ay conférence de presse di mel ni luy saaga, def ay accusation, di attaqué waate. Président Bassirou Diomaye Faye tey ma ngi Bakel, ma ngi Bakel. Léegi Bougane li muy cherché lan la, ak ndax Bougane mën na koo réussir? Léegi nag dafa am luñ naan roy du niroo ak piir. Nit mën naa def dara nga koy toppandoo, jàpp ne tegu nga ci ligne bi, teguwoo ci ligne bi. Ndax Thione Seck day way wenn way naan maanaam yaboy ak sëddëg compaat ak xeetu jën yépp ñoo bokk géej, waaye bokkuñu safin, waaye bokkuñu safin. Maanaam mën ngeen a nekk yéen ñépp ci langue politique gi comme ni jën yi nekkee ci biir ndox mi rek di nuur ak a génn ak a def seeni affaire. Maanaam ci langue politique yi tamit mën ngeen faa nekk, waaye kii di compaat sompaat xawma, kii di yaboy, kii di sëdd, waaye du ngeen bokk cafin. Maanaam bokk cafkaak Ousmane Sonko ci ëttu politique bi dafa jafe, ndax Ousmane Sonko dafa sàppeegut. Ousmane Sonko dafa sàppeegut ci wàllum politique.
Te ni mu duggee ci politique ak ni ñuy duggee ci politique dafa am wuute bu bëree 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 bëri. Léegi nag maanaam mën nañ di la arrêté, police mën na di la arrêté, mën nañ di la yóbbu kaso, yooyu yépp mën na laa bañ a may poids politique. Ndax bu Sénégalais yi jàppee ne li ngay def nii provocation la, ay tappale la, ay jaaxaan la, du lu naturel, munoo see am benn loo ciy gañe ci wàllum politique, munoo am lenn loo ciy gañe ci wàllum politique. Kon Bougane Gueye Dany, ndax fi mu ne nii Bougane am na fu bari fu mu dem ci Sénégal. Bougane fi mu ne nii bokk na ci politiciens yi gën a wër Sénégal, waaye bokk na ci politiciens yi Sénégalais yi gën a ñàkk a wóolu. Loolu nag ay interrogation la, ay interrogation yoo xam ne Bougane war na koo def. Ndax fi mu ne nii da ngay dégg ñu naan Ousmane Sonko nii lañ ko doon def, nii lañ ko doon bunduxataale, waaye ñi ànd ak Ousmane Sonko, confiance bi ñu amoon ci Sonko, est-ce que Bougane am nañu am confiance boobu ci Bougane Gueye Dany? Liñ naan jën bokkul safin, cin bokkul safin, loolu dafay dëgg. Maanaam man su ma doon conseiller Bougane, duma ko conseiller muy copier ci Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko lim def ak fi mu jaar, maanaam loolu jàpp naa ne Sonko sax boobu fa bëggoon a jaarloowaat mën na koo bañ a mën a jaar. Maanaam fi mu jaar ci wàllu politique gi, maanaam li Sénégal yi di dund ci xeet woowu, ci xeet yooyu, maanaam dund nañ ko ba pare, dund nañ ko ba pare. Fi mu ne nii maanaam ku muusoon ci politique bi da ngay jéem a bañ a jaar fi Ousmane Sonko jaaroon ba ñoom ñu accéder au pouvoir. Ndax Ousmane Sonko dafa amoon situation bu présenté wu, am Ousmane Sonko kàddu yu mu wax askanu Sénégal ba convaincre Sénégalais yi, ba convaincre Sénégalais yi ba nga xam ne saa suñ ko mosaa jàpp wala woolu ko rek, Sénégalais yu bari dañuy révolté wu. Maanaam dañoo demoon ba ñenn ñi jàpp ne Sonko seen moomeel la. Est-ce que Bougane eggagul na foofu? Déedéet. Ndax Bougane gis naa ne dafa mel ni luy victimiser wu, luy def provocation, waaye Yàlla xam na ne du ko yokkal dayo politique. Ndax Bougane munta politique, ndax dafa jàpp ne mën naa politique, waaye munta politique. Yor organe de presse ñuy bind ci yow ak di wax ci yow suba ngoon guddeeg bëccëg, loolu yokkulu la poids politique. Ndax tey bu doon organe de presse day yokkulu poids politique, organe de presse mën naa tax yokkal defal la propagande ba nga nekk président. Xanaa kon groupe Futurs Médias mënoon nañ ko defal Youssou Ndour mu dem nekk président, waaye Youssou Ndour bu demee ak Bamba Fall Medina sax Bamba Fall gañe ko. Kon organe de presse ak yooyu di def ay propagande, nit ñi di wax ci yow suba ngoon guddeeg bëccëg, mën ngaa dem ba soof nit ñi. Moo tax boo bëggee di politique, bul di def ay analyse politique rek, da ngay def analyse sociologique, maanaam yan sénégalais laa amal affaire. Xam nga tey Ousmane Sonko mi nga xam ne moo jekk-jekk moins de 72 heures mu woote Dakar Arena. Dakar Arena sori na, naqari naa dem. Ousmane Sonko woote ci Sénégal gi yépp, presque région bu nekk di raj-raji ba ñenn ñi fomm, ndax xam ne buñ demee duñ mën a sax jege Dakar Arena.
Ousmane Sonko ne leen buy kuy ñëw bul indi sa loxoy kese, kuy ñëw bul indi sa loxoy kese. Dégg naa ñi ànd ak Ousmane Sonko nee nañ Ousmane Sonko kenn du ko nuyoo loxoy kese. Loolu fi mu ne nii ci suba ngay xool Dakar Arena mu fees dell, paa yeeg meer yeeg xale yeeg catégorie bu nekk nga fay gis. Am na ñoo xam ne sax dañ naan ñii wéruñu, am na ñoo xam ne dañ naan ñi ànd ak Ousmane Sonko wéruñu, ndax bu leen Ousmane Sonko waxee 16 heures ngeen ñëw, ñoom ñu xëy fajaru di ñëw. Ñii di jóge Dakar dox ba Dakar Arena. Xam nga yooyu léeg-léeg doo xam noo koy tudde, ndax dëkk bi ni mu mel, dëkk bi ñëpp xam ne dëkk bi dafa dëgër, naaj wi tàng na, jamono ji xat na. Sonko woote raj-raj ji, mu woote kañot, million yay naaw, te joxe xaalis ak wuy ji dafa jafe. Fii ni ñu bare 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 bari Dakar Arena li tax duñ dem mooy buñ demee duñ am fuñ taxaw wala duñ am fuñ toog, duñ am fuñ taxaw wala duñ am fuñ toog. Lenn li nag day loo xam ne mbirum Yàlla sunu borom la, te loolu Sonko wax na ko ba tàyyi. Mbirum Sonko moom boo nangoo ne mbirum Yàlla sunu borom daf cee laxasu, jàpp naa ne da ngay noppalu.
Baol info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baol info.net, le portail du Baol.
Baol info.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.